Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm te defal leen ko barkeb alquranul karim. Tey nag dañoo dikk ci secret boo xamante ni bii secret jat la. Mu doon jat goo xamante ni bii yow mi may déglu nag ma déglu bu baax a baax a baax a baax, wala nga jël sa big ak fooy te bind ko. Waaye nag dafa am sart. Jat gi képp koo xamante ne bii yaa ngi xëy di wuti, waaye rawatina koo xamante ne bii ab jaaykat la, moo xam palaas nga yor, moo xam da ngay wër di jaay, moo xam da ngay lal, waaye daal képp koo xam ne yaa ngi xëy di génn sa kër di wuti wërsëg, boo defee lii juróom-ñaari yoon ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, ba ca jiitu mooy ba kere ngay dellu si, nit du man ci yow ñaari dërëm, nit mënu laa jéemoon wala mu gàllankoor la, nit mënu la fexe ba gàllankoor la. Te it lu jamono naqari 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 da nga am xewal ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag jat gi moom wallahi wal quraani, ñi may déglu te ma mos leen koo jox xam na ni nekkul woon loo xam ne sax bëggoon naa koo dugal, waaye nag moo tax am na sart bu ci nekk. Képp koo xam ne bëgg koo jëfandikoo, bala nga koo jëfandikoo te bëgg ci barke, bala nga koo jëfandikoo mooy jariñ la dara, na nga yónnee 2000 francs, 2000 francs ci numéro bii may bëgg a wax muy 77 793 94 37, 77 793 94 37. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Bala ko kenn jëfandikoo na dugal addiya, moom mooy li nga xamante ne bii mooy kat moom moo ci tege, ndax mbir mu nekk dafa am loo xamante ne bii moo ca war. Waaye daal képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, saa boo xëyee da nga aaro, da nga mos. Na ngeen ma déglu nag, am na ci foo xam ne ci biir jat gi da nga dégg mu ni diw sàngam, man diw sàngam. Foo ko déggee rek maanaam da ngay tudd sa tur yow, man diw par exemple, ma ni man Baye Sall, maanaam man Serigne Salihu, ma wax ko. Ki nga xamante ni moo tudd Moodu Njaay, mu ni man Moodu Njaay, waaw kañ, man Moodu Njaay, turam ak santam la cay tudd, man diw sàngam. Foo ko déggee rek na nga xam ni loolu la. Waa barab sàngam itam mooy maanaam barab sàngam boo ko déggee mooy yow koñ bi nga dëkk wala quartier ba nga dëkk. Waa quartier sàngam, bu dee ki dëkk Géeja mu ni waa Géejawaay, ki dëkk Touba, bu dee Madiyana mu ni waa Madiyana, waa Daaru Xudóos, waa nangam. Ku nekk daal quartier ba nga dégg noonu noonu ba nga dëkk noonu ko waxee, incha allahu rabbi. Pour bu ko defee ñi ko xamul xam li ma si jublu, waa barab sàngam daal mooy quartier ba nga dëkk, maanaam quartier ba, incha allahu rabbi nga wax ko. Ma dem si jot ga, waaye nag bala ko kenn jëfandikoo nañu dugalal addiya, incha allahu rabbi. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal leen ci barkeeg sutura, barkeeb alquranu karim. Ndigal li daal li ci nekk mooy charte mooy 2000 francs yi mu mën see ñàkk, incha allahu rabbi, ci képp koo xam ba nga ko jëfandikoo. Jël la goo xamante ni bii am na ñoo xam ne yàlla seer na ni ñi ma ko jot a jox bu ma déggee xam nañ ci dara, 10 000 francs laa leen ko jàngalee, barke alquran. Bari na ñoo xam ne 10 000 francs laa leen ko jàngalee, 10 000 francs. Kon nag bu ngeen mën a toog mu dugal leen ko ngeen am ci 2000 francs, loolu ak sant la. Kon bismillah, ma dem ci jat gi nga xam ne moom laa leen indil. Boo xëyee bay bala ngaa génn sa kër na nga wax lii. Boo waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi, da ngay jiital bismillahi rahmaani rahim ba noppi, nga wax jalla jalla innama jalla jalla saafaa ndóore ci seen biir, yàllaa ma dar man diw sàngam. Foofu ngay tuddee sa tur, man diw sàngam ma dar leen. Par exemple man yàllaa ma dar man Serigne Salihu Sarr ma dar leen. Da ngay tudd sa tur, yàllaa ma dar ma dar leen. Ku yàlla dar nga dar ñépp. Falam falam foqet falamaatoo foqet wangaas dangaas ci seen biir. Borom may ga dikk na, ku am ma am, ku ñàkkit ma am. Seen sutura ak seen teraanga, yéen waa barab sàngam, nga tudd quartier ba nga nekk. Yéen waa barab sàngam, seen sutura Ak seen teraanga, yéen waa barab sàngam, suturloo naa ko. Lii ngay wax juróom-ñaari yoon, raay ko sa xar kanam door a génn sa kër. Dama ni nit du man ci yow ñaari dërëm, te lu jamono naqari naqari nga am. Bu def jaaykat la, lu jamono naqari naqari di nga jaay ci kàttanu suñu borom. Lii dañuy wax jaduk foqat gi. Yal na suñu borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne def na sart ba ma ci wax, yal na ko sa borom fekk kum dimbalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen da ngeen a toll fi man foo xam ni la ma yor lu nekk yéene naa leen ko. Yal na sa borom barkeel lépp, barkeb Seydina Muhammad. Di sàkk waat ci yéen ñaan, yéen ñëpp rek, fay mën a nekk tey dégg sama kàddu gi, nañ ñaanal daal ñu sax ci lislaam ak njub, barkeb alquraanu karim, barkeb Cheikh Salihu Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.